Bi la yaay sama médecin, saa yu ma la gisee damay bien. Bëgg naa la, bëgg naa la, loolu jarul coow, kaay jubóog man.
Coucou mes amours, j'espère que vous allez bien et moi je vais hyper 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 bien. Bienvenue dans Radio Dakar International avec votre coach Amina Madame Sarr dans l'univers des femmes. Tey nag dama bëgg ñu waxtaanee lu am solo, am solo, lu garaaw a garaaw a garaaw, loo xamante ne dafa nekk actualité, loo xamante ne peut-être kenn ku ci nekk yaa ngi koy dund. Bépp jigéen boo xamante ne yaa ngi sëy, peut-être yaa ngi koy dund, yaa ngi nekk di ko dund wala mës ko koo dund ba pare. Tey nag li ma bëgg ñu waxtaanee ko mooy mon mari ne peut pas se passer de sa maîtresse. Mon mari ne peut pas se passer de sa maîtresse. Pourquoi? Ok, yow jigéen bi nga xamante sa biir néegu sëy di sëy ak sa jëkkër, tout le temps da ngay gis sa jëkkër, ngeen di nekk yaak moom di sëy ba Yàlla def ngeen commencé am ay doom. À un moment donné nga jékki-jékki tac, par surprise nga xam ne sa jëkkër mu ngi doxaan. Oh mon Dieu! Nga jékki-jékki rek xëy un bon jour nga jàpp sa jëkkër, soit par téléphone, soit par message, wala dañuy bëgg a xam nekk kër. En général sa jëkkër buy doxaan nga jàpp ko, immédiatement day arrêté. Immédiatement nga jàpp ko, day arrêté. Bu ko defee après nga jàppaat ko une deuxième fois, mu arrêté. Day dem ba benn instant da nga koy tàmm. Mais cette fois-ci nag situation bi dafa grave parce que sa jëkkër mu ngi doxaan, ñëw nga jàpp nga ko, mais arrêté wut, mu ngi continuer ak gel bi tout le temps. Kooku mooy kan? Ñooñu la ñuy woowee les maîtresses, mooy ñi nga xamante ne dañuy perturber sa ménage, perturber sa sëy, jaxase la bu baax a baax a baax a baax. Mooy ñooñu les maîtresses, mooy ñi nga xamante ne bu ñu ñëwee dañuy capter sa xelu jëkkër, dañ koy jaxase. Dañuy dem ba benn instant yow dañuy jël sa place en tant que femme. Boo nekkee ak sa jëkkër sax yow ala ko ñi xalaat la, non non, maîtresse la ñuy xalaat, dañuy sax énervé bu chéri, t'as envie de ça? Non non, bëgguñu. Li ñuy yàkkamti mooy wàcc dem seen kër maîtresse yi, parce que foofu la ñuy nekkee à l'aise, foofu la ñuy xàppee. La moo tax loolu? Xam nga jigéen dafay nekk ci néegu sëyam di sëy, après mu am doom, bu paree commencé, xam nga, bàyyeeku liggéeyu kër gi. Chaque jour mu ngi nekk ci xale yi, daw ci daw ci kër gi, togg, mu ngi xool ndax lekk nga, mu ngi xool ndax naan nga, mu ngi xool ndax kër gi set na ak yooyu yëpp. Benn instant dafay bàyyi boppam. Aussi miineel day dugg, parce que sëy tamit góor da ngay dem ba benn instant da ngeen di miinante, miineel day dugg, lu baree bari dafay dugg. Te l'homme, chaque jour dañu leen naan l'homme part toujours à la recherche de ce qui lui manque. Mais nag man loolu dinaa ci d'accord benn côté, mais benn côté aussi duma ci d'accord. Góor moo bëgg lu bees, góor dafa bëgg loo xamante ne lu bees la. Mais nag góor en général day nekk ci relation, bu ko jabaram xamee sëyam gënal ko, gënal ko relation boobu noonu mu bàyyi. Mais bu ñu demee nag ba nga xamante ne sa jëkkër mu ngi doxaan, yow ku jigéen ki nga jàpp ko, arrêté wut, c'est parce que là y a problème. Ñaari moo am: sa jëkkër moom foofu cuux na fa, samp na fa ndong, nopp na fa bay bëgg a dee, nopp na ki nga xamante ne moom la nekkal, mooy maîtresse bi. Léegi nag nan nga war a def yow la femme mariée pour nga jóge ci situation boobu noonu à ce que mu bàyyi maîtresse bi? Ma chérie, c'est simple, deviens sa maîtresse. Nan ngay nekkee maîtresse am, yow mi nga xamante ne yaay jabaram? Kaay ma wax leen benn affaire secret bu nga xamante ne mooy maîtresse. Gis nga maîtresse yi dañoo am jot, jot boo xamante ne yow jigéen bi nga xamante ne yaa ngi sëy amoo ko. Am nañ jotu xëy dem salon, am nañ jotu dem pose ongle, am nañ jot dem pose ay cils. Gis nga boo leen waree seeti, yow ku góor ki, sa jëkkër bu leen waree seeti, dañuy teel a pare. Suba la ñuy xëy nettoyer kër gi, cuuraay ko, def fa odeur boo xamante ne macha Allah day neex, lal seen drap bu weex tàll. Avant sa jëkkër di ñëw, préparé nañ reer bi, préparé nañ lépp, def ay dîner aux chandelles. Parce que léegi dîner aux chandelles yu baree baree bari, góor ñu baree baree bari ñu ngi découvrir bànneex, di découvrir lu neex. Du seen jabar ñoo leen koy wan, ah ah, maîtresse yi ñoo leen koy wan. Parce que da ngay génn jëkkëru jàmbur, mu ñëw nga dunduloo ko loo xamante ne dund ko ak jabaram, nga nangul ko loo xamante ne jabaram gaa du ma ne sax nangulu ko ko, mais xamu ko. Parce que léegi da ngay gis maîtresse bi bu far bi waree ñëw, mooy jëkkëru jàmbur bi waree ñëw seet si ko, day teel a pare. Kooku day teel a defal këram, lal lalam ba doo ci gis pli, daal di taal cuuraay, sangu ba set, sañ sa ba jekk, ba génnee ay formam fu nekk di génn, laal parfum boo xamante ne de loin parfum bi da koy dal, def talon yu baax, Daal di def maquillage am bu discrète, daal di togg reeram, toog di ko xaar, teg la ay tànkam, pose ay onglam ba mu gudd, pose ay silam. Ku góor ki bu ngi ñëwee, yaa ngi gis mu ko: "Chéri, ñëw nga, da nga sonn." Commencé di ko caresser, xam nga, simi veste bi teg nee, wala bu dee grand boubou la, mu simi grand boubou bi teg nee, toog ci wetam, commencé jël ongle yi di raay bopp bi, di okku. Xam nga, ku góor ki nag commencé di sànni ay bët. Yow jabaram, même bu dee di nga ko def loolu, peut-être seen début de mariage la, parce que instant bii nii doom yi ñu ngi la wër, njaboot gi ñu ngi la wër, yaa ngi nekk tout le temps, boole koog sa liggéey, boole koog liggéeyu kër gi, am na loo xamante ni doo ko tal. Peut-être sa jëkkër yow buy wàcc dina fekk sangoogoo, mu ngi fekk ngay doog a pare liggéey. Boo sangoo, tu es fatigué, am na yoo xamante ne taloo ko. Boo tegee reer bi, xam nga, teg ataaya, li ngay bëgg immédiatement mooy dem tëddi. Léegi nag bokkut ak ki nga xamante ne moom dafa war a prouver, parce que yow en tant que femme mariée, prouver nga lépp, t'as déjà tout prouvé. Parce que sa góor moom boo demee ba bu demee ba takk la rek, c'est parce que prouver nga ko li tax mu nga xamante ne mu takk la. Mais nag ki nga xamante ne mooy maîtresse bi, kooku moo toll ci prouver. Te nag ñaari dafa am, dama bëgg jigéen ñi di bàyyi xel bu baax a baax a baax doxaanu góor gu am jabar ak doxaanu góor gu amul jabar. Gis nga, jigéen ñi suñuy génn ak yow nga am jabar ak bu ñuy génn ak yow amoo jabar, ñaari relation yi du nekk benn. Ñaari relation yooyu du nekk benn, parce que yow mi nga xamante ne da nga am jabar, fi nga ñëw di doxaan, ku jigéen ki dalay wan ne sa jabar maa ko gën a jonge, maa ko gën a nekk, boo ma takkee mën ngay gën a am jabar, parce que kooku dafa nekk ci phase boo xamante ne day prouver. Léegi nag prouver bi mooy waral chaque jour ba wàccee, yow ñëw nga fekk lépp pare, reer bi pare na, lépp pare na. Boo ñëwee, lal bi lal na ko ba mu tàlli, cuuraay na ba mu neex, lépp teg na ko, ñëw ñuy okk sa bopp, yow tamit nga nekk fa manqué di kàcc, di kàcc kàcc. Après dañuy dem ba benn instant, ni ngay nekkee à l'aise sa kër maîtresse sax, doo ko nekkee à l'aise sa kër jabar, parce que boo demee foofu, tout est calme, yaa ngi comprendre, parfum yi ñu ngi ko teg de côté, diffuseur yi ngay jékki-jékki xet gu neex di sànneeku, doo xam fu muy jóge. Xale baa nga sangu ba set, sañse lu mel ni jàmm, toog sa wet, bu yëkkatee ay loxoom nga kontaan, xet gu neex di la dal. Reer bi da koy commandé ji, parce que sa xaalis sa poche la. Góor buy doxaan am maîtresse day nangoo di financer la ngay def. En général ñu si bari dañuy def seen kër maîtresse yi gaa, seen kër jabar lépp dina mat, mais li ñuy def seen kër maîtresse yi aussi day mel ni comme da nga yor jabar rek. Xam nga, commandé reer bi, lépp mat na, xam nga, l'assiette est bien placée, kaas yi yëpp teg nañ ko, jus yi lépp tegu na, nga nekk fa lekk ba suur, naan ba màndi. Soo paree ñu jël seen. Te nag maîtresse yi dañoo dangereuse. Gis nga léegi boo demee fi ñuy jaayee astuce de femme, Yàlla xam na ne boo fa fekkee 50 jigéen, 50 jigéen boo leen fekkee ci boutique, 10 ñoo si am jëkkër, ñi si des kenn amu ci jëkkër, kenn amu si jëkkër. Xale yi xam nañ huile de massage, xale yi xam nañ boule brésilien yi, xale yi xam nañ cristal menthe, xale yi xam nañ dunq, xale yi xam nañ manok, xam nañ masque. Te takkuñ leen de, ay maîtresse dong lañ. Mais xam nga nu ñuy def? Dañuy dem ndugg seen battant ba mu baax, jënd seen nuisette bu baax. Déjà yow ko góor ki, boo ñëw seen kër rek, da ngay fekk ñu def seen toq robe boo xamante ne bu ñu lay taajal rek, bu ñu sëggee rek yow nga seen. Bu ko defee ko góor ki nga nekk fa nag commencé, xam nga, di yëg sa bopp, di mbëkk la ko wàcceel. Pour lan? Léegi pour yow ko jigéen ki nag, boo demee ba nga xamante ne sa jëkkër mu ngi doxaan, toll na foofu noonu, bàyyut, mu ngi doxaan bàyyut, s'il te plaît ma chérie, deviens sa maîtresse. Comment devenir sa maîtresse? Maa ngi ciy ñëw léegi, may ma yeggale tuuti rek ak fi nga xamante ne ku góor ki fa lay noonu lay dundee ak maîtresse bi. Léegi bu ko defee, bu ñëwee, bu réeree ba suur, yaa ngi comprendre, maîtresse bi daal di ñëw ci jël serviette bu weex tàllal: "Chérie, allonge-toi, tu es fatiguée, mais regarde ton visage là, on dirait que qu'on s'occupe pas de toi, xool sa kanam gi nu mu mel." Ñaari commencé jël say tànk, xoj ci appareil pédicure manucure yi, xoos ba mu set, duñ ci bàyyi der, duñ ko ci bàyyi, xoos ko ba mu set wicc wicc wicc. Pare daal di jël seeni huile yu baax, masse say tànk, jël sa kanam, defal la masque, tegal la concombre. Xamoo ko yow nag, bu ko fee nga ràcc aj sa bopp nag, naa moom kay moom su ma nekkee yow ni may dundee, ma yaakaar ne sama àjjana fii la. Foofay nekk sa àjjana, parce que la muy dund ak yow xamoo ko. Bu ko defee ku jigéen ki nekk fa toppatoo, jël la maase, maase la, maase maase ba sa yaram bi tàll ñeret. Xam nga ñenn ñi nag, parce que bon, je dis pas trop, waxuma nag maîtresse yëpp noonu lañ mel, mais en général certains yi jàpp sa jëkkër, flirter la ko, flirter la, flirter ba ngay bëgg a dee, tëddeel la ko, tëddeel la, tëddeel ba bu ñëwee ci yow du mën dara. Ba bu bëggee sax du am, bu ñu bisee si kër gi moom, li muy am envie mooy bu yegsee: "Bonsoir chérie, ça va, où sont les enfants? Tëdd nañ." Li muy bëgg moom immédiatement mooy bu ñëwee rek tëdd, tellement que la mu amoon yëpp joxe na ko ci kër maîtresse bi. Te tellement en plus les maîtresses sont tellement dangereuses, tellement jonge, tellement attentionnées, tellement séduisantes, ba yow ku jigéen ki boo deful attention rek, soit ñaari mooy am, di nga am wujj wala sa sëy dina tas. Dañuy pare sur tous les plans. Boo déggee ñaan xale prêt partout, prêt partout moom foo ko déggee rek xamal ne maîtresse la. Damaa prêt partout.
Xale boo dégg mu di ko wax te sëyul, xamal ne kooku maîtresse la, mu ngay génn ak jëkkëru jàmbur. Dañuy prêt sur tous les plans. Bu ñu jàppee sa jëkkër di toppatoo nab nabee, parce que dañoo toll ci phase prouvé bi ci gën a dee. Dañuy oser, dañuy ñëw ba dañuy dugg sa ménage, dañuy dugg sa, da ngay dem tëdd, ñuy woo sa jëkkër, parce que xam nañ ne ku góor kooku noonu jàpp nañ ko côté bu ne, jàpp nañ ko sexuellement, yaa ngi comprendre, côté sentiment jàpp nañ ko, parce que xam nañ ne ku góor kooku nopp na leen, xam nañ ne ku góor kooku noonu mu ngi dund loo xamante ne parewul sax pour bàyyi. Léegi nag après dañuy ñëw nag pour briser sa ménage. Ñu ngi koy briser, dañuy woo sa jëkkër, dañuy bàyyi ba sa jëkkër tëdd, ñu wax ko téléphone: "Allo, oui, ça va mon amour?" Yow nga nekk fa: "Oui, ça va, je suis à la maison, je suis chez moi." Ñu ne ma ne: "Déglu ma laa, déglu li ma lay wax, yaa ngi noonu tëdd ak sa jabar, na nga fexe bul def dara." Après yow nga ñàkk fayda: "Non, t'inquiète pas, man kay dama def dara, sama xel bi sax ci yow la nekk." Ñàkk fayda foofu la commencé d'abord ci ku góor ki daan la bul def dara, yow doo def dara. Léegi maîtresse bi moom mooy décider yow sa jëkkër yan jour wala yan moment la war a ànd ak yow. Présentement kon maîtresse bi mooy ki nga xamante ne mooy diriger sa sëy. Léegi nag pour loolu lépp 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 ñu bañ koo dund wala bu ñu koy dund mu dañ, mun nga war a defee? Ma chérie, deviens sa maîtresse, deviens sa maîtresse. Prends du temps pour toi, yow ku jigéen ki d'abord. Essaye d'être bien par toi-même. Bu la maîtresse perturbé, non, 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 gel bu mu la perturbé ci àddina. Jëlal sa bopp, sois à la hauteur, sois à la hauteur, nekkal une grande dame. Une grande dame nag boo ko déggee xam nga mooy lan. Bul gis ne sa jëkkër mu ngi doxaan rek nga nekk ci pëti pëti, yaa ngi doxaan, waaw, pourquoi ngay doxaan, nekk ci di ci wax a wax a wax, ndeysaan, fekk yow sa jëkkër bu mu lay takk yaa ngi jekk, mel ni nga war a mel, ku la gis bëgg la. Fiiraange tax nga dem ba orosu jeex sa yii nii, ku ci sotti ndox mu des, loo sañse du la jàpp, loo sañse du la jàpp, nga fiir orosu, loo am wax a wax a wax, ku ne xamal la. Ñi la war a naw naw la, ñi la war ta naw naw la, ñi la war a xeeb xeeb la, ñi la war ta xeeb xeeb la. Bul nangu loolu, day déet. Gis nga problème, jigéen dafa war a nekk, dafa war a mat jigéen. Boo déggee ñaan jigéen mat na jigéen rek, c'est parce que problème bu amee rek moom xam na bu baax ni mu koy gérer, xam na bu baax a baax ni mu koy gérer. Sa jëkkër na doxaan 16 gel, mais nag na xam yow mi mu yor, yow yaay kan, na xam sa valeur. Noonu nu muy amee mooy bul boole dara ak wax. Maîtresse bi na mën a toogee ba ne boolewuma dara ak wax, yow mii sa am, yow mi nga takk la ci farataak sut na nga ne faax ni dof buy sëy. Kon yow tamit boo boolee dara ak wax, kon nga manqué. Bul boole dara ak wax, ma chérie. Comporte-toi comme une femme, comporte-toi comme sa maîtresse, mais comporte-toi aussi comme sa pute. Déglu leen bu baax de, j'ai bien dit sa pute. Soyez les putes de vos maris. Jommal leen seen jëkkër, nekk leen seen seytaane jëkkër, nekk leen seen i cagay jëkkër. Waaw, xam nga la moo bon ci àdduna, jigéen ñaa ay diw de caga la, waaye cagay ñëpp, cagaay benn góor dara nekku ci. Nekk sa cagaay góor, sa cagaay jëkkër dara nekku ci, déedéet. Kon li ma leen di wax mooy devenez vous aussi les maîtresses de vos maris. Nu ngeen di nekkee les maîtresses de vos maris? C'est simple. Changel bu demee ba nga xamante ne gis nga changement bu mag a mag sa jëkkër, yow tamit changer sa atmosphère ménage. Sa jëkkër ay habitudes yoo xamante ne mu ngi ko dem gisu ko woon ci yow, na koy commencé di gis ci yow. Su wàccee balaa moo yegg si, defal en sorte ba sa kër na lépp pare, xet gi li fay santi, li xeeñ ci kër gi nay neex. Sa kër gi créer fa jàmm. Jàmm yi ni nga koy créer mooy lépp set, tout est bien rangé, tout est bien organisé, parce que loolu mooy différence ak maîtresse yi. Parce que da ngay ñibbi si kër gi, xam nga xale yaa ngi fii perturbé wu, këll këlli, ñebbi ñebbi gi, bu xiifee sax pour mu teg reer, yaa ngi ci xale bi, yaa ngi ci fii. Essayé leen ngeen organiser wu ci seen vie de couple. Essayé leen seen jëkkër balaa moo wàcc ba yegg si fekk lépp pare na, fekk ni togg ngeen ba pare, taaj ngeen ba pare, lépp pare, ngeen nekk jigéenu pare naa na lépp pare, lépp pare, ngeen sangu ba set, sañse, def lu baax, même bu dee lu oyof sax, xam nga ko sol loo xamante ne, parce que tamit ñun jigéen dañoo gaaw a bàyyi, dañoo gaaw a bàyyee quoi. Da ngay am sa jëkkër benn instant bu ñëwee mu la fekk yaa ngi sol shirt ak t-shirt, yaa ngi com sol ak t-shirt ngay sol, bàyyi sa bopp, sa bopp baa ngi jaxasoo, wala sa perruque bi c'est pas bien coiffé, alors que moom bu demee kër gelam boobu noonu, sa tête est tellement bien coiffée que après day am envie, am attirance, Day am lu koy attiré ci gel bi, day am envie nekk ak moom. Xam nga, tout est bien rangé, tout est bien organisé. Xale bu jigéen bi jonge na, bu ñëwee mu ngi koy caresser, mu ngi nekk ci nopp yi di ko dee, di fóon, di raay, di togg, di taj, xam nga, di maase, di bës, di noddanti. Après yow ku góor ki, yow amut loolu, amut loolu, yow amut loolu ci yow mi nga xamante ne yaay jabaram. Mais essayer de créer ça, même bu dee nekkul ne c'est pas tous les jours, même si c'est pas tous les jours, essayer de créer ça. Ni nga koy créer nag mooy yow tamit ku jigéen ki, fexeel ba lépp di pare. Léegi après bu ko defee, yow nag yaay changer sa biir, nga toog xalaat sa bopp, nga xam ne ah, instant bii kat miineel dugg na, xam nga am nga njaboot, lu baree bari dafay changer sa relation jëkkër. Léegi il faut que nga créer waat beneen univers, jéem a créer waat beneen ambiance. Noo koy créer? Ni nga koy créer, c'est simple, mooy sa jëkkër bu ñëwee na fekk nga sañ sa ba jekk, yow it laal sa greffage bu simple, même bu dee da nga koy takk sax, xam nga, pour une heure de temps wala pour 2 heures de temps, sa gis sa jëkkër gis la, bañ di la gis toujours ci benn facette bi mu lay gisee, mooy sër ak t-shirt wala benn robe bi ngay sol noonu rek, bàyyi sa kanam gi noonu froissé, nga changé tuuti, mu gis la nga maquillé wu, sol des fois ay robe yoo xamante ne day gis tuuti sa forme bu ngeen nekkee ensemble, nga xaw ko charmer tuuti, dem di jaagar jaagari noonu tuuti. Xam nga, bu ñëwee aussi fekk tout est bien prêt, tout est bien rangé, nga di ko toppatoo, am jotam, nga di ko toppatoo. Li nga xamante ne moom la ko maîtresse jigéen di si dàqu la ko, dàqu la ko. Kon donc nga gën a njaaxaat sa bopp daal. Xam nga, léegi noo koy defee nag, li ma leen di conseiller, mes chéris, mooy yéen tamit di leen def ay massage, di massage seen jëkkër yi, di bës seen jëkkër yi, am seen temps wu jëkkër. Bu ñëwee ngeen laaj ko: "Ça va? Comment ça a été au boulot? Mbaa sonnoo?" Di bës seen jëkkër yi, di maase, jàpp leen comme ay bébé, ay bébé, ni ko maîtresse yi defee ngeen koy defee noonu, di togg ba mu neex, di leen jox, di nekk seen wet. Bu guddi jotee, guddi gi ngeen koy neexal ba mu neex, di ko tàngal ba mu tàng, mu mel ni match Real Barça, amul sedd, bu mu sedd, amul maye dara. Bul ko xoolal, bul ko may dara, bu la ñaanee sax bu ko may. Téye leen ko seen jëkkër yi fu baax. Mais xam nga, jigéen boo xamante ne danga naan yàkki rek, takk nañ la, am nga doom, jeex na. Sa jëkkër bu ñëwee guddi, dara ba muy tëdd, même dara bi la, 16 fan sa jëkkër ci benn dara lay tëdd. Doo ko lalli, doo ko defar, doo ko def dara. Ñëw daal la ngay ñëw rek, bu ñëwee tëdd. Des fois day tëdd sax lal bi xajam, wala jouet yi nga xamante ne moom la xale dem foowee, wala mburu mi xale dem sax mu nekk sa kaw lal, day des sa kaw lal. Sa jëkkër bu tëddee mu di ko jàpp. Bu ñëwee sax nekk da nga ko naan: "Reer baa ngi foofu, teg naa ko foofu ci waañ bi, jël ko nga reer, reer baa ngi foofu." Sa jëkkër mooy jëlal boppam reeram, moo koy tàngalal boppam, moo koy tegal boppam. Yow lijjanti woo ndax bu paree, lijjanti woo ndax dina deseeru, lijjanti woo ndax naana, lijjanti woo dara. Alors que bu demee kër maîtresse bi, buy lekk day fekk reer bi mu ngi tegu, ndox maa ngi tegu, jus baa ngi tegu, lépp a ngi tegu, tout est en ordre, tout est bien organisé. Bu ko defee moom day nekk à l'aise. Su lekkee ba pare mu ngi toog, ku jigéen ki nekk ci wetam wala tëdd ci kawam di ko caresser, di ko raay. Léegi yow la moo tax yow ku jigéen ki, yow mii di sëy, mënoo ko? Après nga bëgg nga ne sa jëkkër du doxaan. Lan moo tax yow mënoo ko? Gis nga, góor da nga koy occupé, da nga koy occupé bu du am jot. Mooy bu wàccee, li war ci moom def ko, tegal reer bi, nekkal ci wetam, tegal ataaya, daw sil ci wetam, tëddal ci kawam, waxtaanal ak moom, kafal ak moom, retaanal ak moom, bëreel ak moom. Balaa moo tëddal néeg bi na fekk lépp pare na, na fekk lal bi mu ngi tàll, de préférence ngeen lal ay drap yu weex, na fekk lépp pare na, nga lal sa lal ba mu tàlli, taal sa cuuraay avant muy ñëw. Bul bàyyi ba mu ñëw nga taal cuuraay bi muy saxaar. Avant muy ñëw na fekk cuuraay bi gilli na ba dal, xet gu neex daal di nekk ci biir néeg bi. Su ñëwee tëdd rek, néeg boobu day nekk aljanaam, day yàkkamti. Gis nga, am na jéeg joo xamante ne macha Allah dañoo pare. Gis nga, ñooñu seen jëkkër bu nekkee ci biti dañuy yàkkamtee wàcc ba daw dugg seen biir néeg, dañuy yàkkamtee yegg seen kër, tellement que seen jabar dañoo mat liñ doon. Ay jabar lañ, ay gel lañ, ay maîtresse lañ, ay xarit lañ, ay yaay lañ, ay lépp lañ. Bu seen jëkkër wàccee ñu ngi fekk lépp pare na, lépp pare na, togg nañ ba mu neex, teg taaj nañ seen néeg, mu ngi xeeñ neex, drap baa nga set wicc, am odeur bu neex bu douce boo xamante ne bu ci tëddee du bëgg a jóg. Bu tëddee ci néeg bi, boo ko nee "Bébé, kaay reer", du sax am envie jóg dañ dem reer, tellement que mu ngi nekk à l'aise ci néeg bi, mu ngi firi, mu ngi xàppi. Bu guddi gi jotee nag, macha Allah, ña nga sangu ba set, sàjj seen nuisette yu mel ni jàmm wala seen sëru nocc yu mel ni jàmm. Te macha Allah, gis nga léegi domaine nu jigéen, góor ak jigéen dafa évoluer.
Xale jigéen ñi guddi dañuy sol nuisette yu rafet yoo xamante ne day mel ni sañse, dañuy sañse guddi ba mel ni kuy dem grand théâtre, def seen maquillage yu discret, parfum bi neex, sàddi. Bu ñu tourné, fu ñu tourné nga kontaan, fu ñu reetaanee nga kontaan. Bu ko defee yow déjà ku góor ki avant nga yegg si moom rek am na plaisir, am na plaisir bu mag a mag a mag. Li muy yàkkamti rek mooy yow nga yegg si rek ba mu sànni la ci lal bi, caxat caxatee la, fowee la, xam nga, xëcc sàjji, xam nga, tellement que yow avant nga yegg ci moom, moom dee na. Day toog ba si yàgg sax naan: man kii est-ce que mérité naa ko? Sama jabar ji ni mu paree, kii xool ko ni mu mel, ni mu jonga ma wee, kii ni mu setee, kii balaa maa ñëw fekk naa lépp pare, man lan laa liggéeyal Yàlla ba may ma jabar ju mel nii? Ku góor ki day toog di laaj loolu, day toog naan moom lan la liggéeyal Yàlla ba tax mu may ko jabar ju mel nii, tellement que léppam pare na. Kooku mooy jigéen ñooñu la ñuy wax les femmes fatales, les femmes VIP, les femmes champagne, les femmes caviar, les femmes bien faites, les femmes bien préparées par leur mari et sponsorisées encore par leur mari. Mooy jigéen ñi nga xamante ne lépp lépp seen lépp a pare. Ñooñu seen jëkkër sax bu ñuy doxaan amul problème. Peut-être bu ñuy bàyyi ci mbedd ma, seen ndigg lañ fay bàyyi, dañ nekk sa mbedd ma kucung kucung kucung, ñungu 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 ñungu, waaye seen ndigg lañ fay bàyyi, seen poche duñ ko fa bàyyi. Ah ah, seen poche si kër gi lañ koy bàyyi, parce que dañuy xam ne am nañ jabar joo xamante ne pare na, jabar joo xamante ne bu leen téyee ci guddi gi. Gis nga góor des fois sax loolu da ciy neex, sa jëkkër daal di dem tuuti trompe, daa di moy, mais bu moyee nekk ca fekk ca biti loo xamante ne parewut, yaa ngi comprendre, ak lu mu la mënti wan, xam nga, na yëngal ndiggam li ba koy damm, na mel ni Rihanna, na koy naan kaccat kaccat kaccat. Mais saa yu paree ci moom mu xam ne ah, man kat dama bàyyi ca kër ga kookoo may daaneel, la ma bàyyi ca kër ga kookoy sama seytaane, la ma bàyyi ca kër ga kookoy jigéen. Donc pourquoi man may dem di xooli faneen, di yedd boppam? Toog ba si yàgg ne che man déconné naa, man sama jabar ni mu paree, sama jabar li mu nekk ci man, sama jabar li may ressentir ci moom, ma dem di ko tromper ak ki nga xamante ne du dara. Après sax gi nga gel boobu lu mu tooy tooy, lu mu neex neex, ku góor ki day toog naan du dara, parce que yow mat nga sa place, mat nga li nga doon. Sa jëkkër boo ko téyee guddi mu xam ne téye nga ko, boo ko sàjjee ba caressé ko, ba raay, ba fixé ko ci ay bët, mu xam ne jéeg piir moo ko fixé, mu xam ne jéeg piir la nekkal. Loolu mooy moom sa góor. Mais nag de grâce, bu ngeen bëggee seen jëkkër yi bàyyi doxaan wala ñu bàyyi maîtresse yi wala dara, soyez d'abord des femmes mais et puis des maîtresses. Ni ngeen koy nekkee, lépp loo xalaat ne sa jëkkër bu nekkee ci àll ba jigéen dina ko defal, yow def ko, def ko. Après def ko d'abord nga quitte ak sa conscience, def ko d'abord parce que loolu moo koy téyee. Téyee ko, di ko toppatoo, di ko nabb nabbee, di lal say lal bu mu tàlli, di xam nga boo nekkee jug ak moom guddi, bul seral, bul bàyyi dara sedd. Lépp loo xalaat ne lii dina ko bégal, dee ko def. Nekkal seytaaneem, bul tayal ci kaw lal, bul tëdd rek na yàcc rek gis sa jëkkër bàyyi ko sa bopp mu nekk sa muxuñu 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 muxuñu, suuju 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 ba yàqu, daal di pare, daal di dem tëdd nee. Da koy def par après sa jëkkër day nekk ak yow par devoir, mais pas par envie, pas par envie. Dee leen yuuxuloo seen jëkkër yi. Lépp loo xalaat ne lii da koy neex, dee leen ko def, di chercher seeni point faible. Ngeen saay-saay ci biir nekk, am caay-caayu biir, am caay-caayu biir, am xam nga mën nga yaru ci biti, mais nag nga am caay-caayu biir ba sa jëkkër xam ne ah, kii kat mooy waaja. Donc li ma leen di wax rek mooy ngeen gën a bàyyi xel ne sëy dafa yàgg. Donc tout le temps rek dee leen changer facette. Tey nga fël fii, suba nga fël fee, ginnaaw suba nga fël fee. Tout le temps rek del créer harmonie bu bees. Des fois sa jëkkër na liggéey ba wàcc, avant muy ñëw fekk sa néeg nga aménage ko, def say pétale de rose, tal say bougie, def say petit dîner aux chandelles, tête à tête, def sa talon yu baax. Bu ñëwee xam dara du xew, du Saint-Valentin, du dara, dara du xew, du dara, dara du xew. Yow da ngay toog rek am envie rek nga def loolu. Su ñëwee nga ne ko: ah chérie, j'ai une surprise pour toi. Bu dugg see gis loolu, gis nga loolu day éveiller ay sentiments yu bees. Des fois nga jékki-jékki dem, même bu dee sa jëkkër amul dara, nga jënd benn caleçon bu 1000 francs wala benn caleçon bu 2000 francs, ambale ko ci boîte, teg ko sa kaw lal. Sa jëkkër bu ñëwee nga ne ko surprise, bu dajjee muy cadeau, mu xam ne au moins yow yaa ngi koy bàyyi xel. Moom lu muy sonn di daw ci biti, di daw dépense, di kërti kërti bu sa njaboot, di kërti kërti pour kër, bu ñëwee sax au moins mu xam ne man kat jabar ji ma nekkal mu ngi bàyyi xel ci yenn yi. Des fois mu wàcc, bu ko wax dara, na ñëw fekk nga teg sa paan. Appareil léegi yomb na, boo amul njëgu appareil am nga paan, tàngal sa ndox. Bu ñëwee nga xooj ay tànkam, bës, tegal ko, di waxtaan ak moom, di ko jege. Su meree ngeen jéem di wàccee seeni góor ba bañ di topp aussi góor ñi si yenn yi.
Waxuñ nag ñi bàyyi lépp mu jàll, mais am na yu bari yoo xamante ne xam nga sa jëkkër lu mu tàng tàng rek, bu ñëwee nga dalal, wàccee, jege ko. Bu ngeen koy def nga bu amee problème ci biti, du yàkkamtee dem fenn. Bu wàccee du am envie gel, du am envie dara. Li muy yàkkamte mooy daw ñëw ci ki nga xamante ne mooy jabaram, ki nga xamante ne mooy yaayam, ki nga xamante ne mooy xaritam. Di wax nag mes femmes sûres, mes femmes champagne, mes femmes caviar, mes femmes bien préparées, que man sama yitte mooy ngeen nekk à l'aise, ngeen nekk ci jàmm tout le temps, xam nga, di tamponner tout le temps, ngeen di choquer tout le temps, ngeen di nekk la femelle dominante. Loolu laa bëgg. Te pour loolu nag maa ngi ak ay produits yu baax a baax a baax a baax a baax. Produits yi, xam nga, déjà jigéen ñi, vous avez déjà passé par la maternité, xam nga, am ngeen doom, da ngeen di tijjeeku, yu baree bari dafay changer wu seen yaram. Ay produits yoo xamante ne lépp bio la, produit naturel, des plantes naturelles yoo xam ne da lay delloo, resserrer la, tëj la, xam nga, di tax aussi ngay muye bu baax a baax a baax a baax, di am plaisir, di yëg sa bopp. Produit naturel mu ngi fi. Képp ku ci bëgg rek nga contacter ma, xam nga, contacter ma au 77 109 16 59, wala nga envoyé ma message, après man dinaa ko jël, incha Allah, nga jël seen commande. Am na aussi ay produits pour góor, góor ñi nga xamante ne dañuy gaaw a jot seen bopp, duñ mën a satisfaire seen jabar, ndeysaan, te bëgg nañ ko lool mais mënuñu ko. Dañuy bëgg mais duñu mën, dañuy bëgg satisfaire seen jabar mais bu ndeysaan bu ñoom buñ yéegee rek dañuy wàcc. Seen solution maa ngi ak moom. Góor ñi nga xamante ne aussi, xam nga, seen bagage yi dafa jotul daal, du jot, du jot. Produit yooyu noonu yi nga xamante ne daf koy guddal, yi nga xam ne daf koy ngandal, yépp mu ngi ci man, des produits naturels yoo xamante ne amul effet secondaire. Da nga koy utiliser, gis ci résultat et di ma woo ne ma gis naa résultat. C'est pour mes femmes sûres et mes hommes sûrs. Ku bëgg produit yooyu nag, nag ma contacter au 77 109 16 59. Produit yaa ngi fi, lépp ngi fi, li raxas seen biir. Des produits aussi yoo xamante ne pour ñi nga xamante ne dañoo bëgg a jeex, ñi nga xam ne dañoo bëgg a maigrir, produit yu lay tisane yi lay maigrir loo yépp a ngi fi. Donc contactez-moi, ñu defante yu baax, déggante ci yu baax, ma jox leen yu baax, après ngeen jox ma résultat yi. Donc li laa leen indiloon tey ci seen deuxième numéro ak Univers de la femme. Di leen wax ne ñi ngi ñëwaat encore ci yeneen i thèmes, yeneen i facettes, ñi di ko gën a waxtaanee. Di leen wax aussi bu ngeen amee ay questions, di leen ko indi ci commentaire yi, ñu di ko waxtaanee. N'oubliez pas aussi de vous abonner, di leen abonner, di partager, di liker. Bu ko defee may gën di kontaan, gën di am inspiration, di gën a waxtaan, di mën a gën a mën a créer yeneen thème, xam nga, ñu di ko waxtaanee muy neex. Tey nag ki nga xamante ne moo jaar ci bopp bi mooy Thierno Balde, borom marché Pikine, marché Zinc. Numéro téléphone am di, xaaral ma génnee ko parce que su neexee rek ñoom ñoo ci jàpp, ñoo ñi nga xamante ne ñoo ma épaulé, ñoo ma dooleel. Tey su ma sañee toog di wax di sànneeku rek ak yu baax yi, ñoom ñoo tax. Numéro Thierno Balde di 77 77 425 81 54. Ngeen dem ci moom, am na yu baax, diw yaa nga fa, savon yaa nga fa, yu baax yaa nga fa, cheveux yaa nga fa. Di leen wax kontaan naa, à la prochaine ci yeneen numéro. Ciao.
Xale bi la yaay sama médecin, saa yu ma la gisee damay bien. Bëgg naa la, bëgguma la, loolu jarul coow.